Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Maa ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yal na Yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i ñoñam lu tolloog seeni dayo ak dayo moom Yàlla bu màgg bi. Gannaaw loolu, alhamdu, sant ñeel na Yàlla mi nga xamante ne fenq na lu fenq mooy leeri njubam ci asamaani xol yi ñi ko sellal. Yàlla moo nga xamante ne moo laabal xol yi ci fuglu ko. Te wax nañ fi ne fuglu Yàlla mooy xoli jaam bi du dëñ di aju ci Yàlla, ndax lu dul Yàlla nekku fi, ak topp ko, ak bëgg ko, ak liggéeyal ko. Waxoon nañ ko démb, liggéeyal Yàlla mooy liggéeyal ko ci jaamam yi, ak taxaw ci ndigalam yi ba def ko, taxaw ci tereem yi ba ba ko. Yàlla moom nga xamante ne moo leeral bakkan yi ñi gën tànneefu mbindeef yi ak roy ci seen royukaay, nga xamante ne ñooy seen seetu yi nga xamante ne ñooy seetu Yàlla, dégg nga, ak feeñuwaay ay meloom. Yàlla xëcc leen wali seeni bopp, jëmale leen ci moom boppam, moom Yàlla. Julleeg nuyoo Yàlla na nekk ci jokkuwaay bu gën a màgg, nga xamante ne mooy jëmmi maarifa bi gën a kawe te gën a jub, sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ ak suñuy jokkuwaay ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Seydina Ahmad Tijaani radiallahu anhu, ak mbootam bi nga xamante ni ko job dëgg la ci Yàlla. Gannaaw loolu, leetar bi mi ngi jëm ci mbooleem soppe yi ak mbooleem mbokk yi, fuñ munti nekk ci kaw suuf wala fu munti nekk ci kaw dëkk bi ak li wër dëkk bi. Gannaaw bu ma leen nuyoo, maa ngi leen wax ne maa ngi leen di ñaanal Yàlla tabaraka wa taala. Yal na Yàlla boole may ñu texe àddina ak àlaxira. Yal na Yàlla may ñu ittewoo ko, ñu ittewoo loo xamante ni daf ñuy jëriñ fii, daf ñuy jëriñ fële. Gannaaw loolu, yéen mbokk yi, maa ngi leen di dénk, yéen soppe yi, maa ngi leen di dénk, di dénk sama bopp, ñi sàmmoo di laab, laab boo ndax Baay waxoon na waa Caameen: ajabu kulla al ajab liman yad'u al intisaaba ila Allahi wa ila cheikh wa yataxaafalu an salawaati wa an taharatiha wa yadda'i annahu maadur. Kéemaan bépp kéemaan mi ngi ci ki nga xamante ne day oote woon ne ci Yàlla la askanu, askanu ci Cheikhu Tijaani, askanu ci ñun, ba pare di sàgganee julli, di sàgganee laab ci julli. Kon maa ngi leen dénk laab, laabu ndox. Maa ngi leen di dénk it awraad yi suba ak ngoon, ndax def ko mooy saxal ne diw tijaan la. Ku ko defu tijaan yi itam kenn mënu see taxaw. Mboole seen nag, Yàlla wax na ci Alquran ne julli ak julli géey wala julli tàkkusaan, comme ni ko mufassiru ne wutee. Maa ngi leen dénk ngeen wattu julli ngir topp ndigal Yàlla taala, te topp ndigal Yàlla lu war ci jaam bi la. Te julli juróomi munta am lu dul ne laab daf koo jiitu, laabu ndox li fekk nit ki amul ngant. Te munta ñàkk nit ki di sàmm julli, sàmm laab ci julli, ba pare sàmm heure yi julli, ba pare di ci sonnee, di sonnee shuruut yi, di sonnee aadaab yi. Yàlla wax na ci Alquran ne: walladina hum ala salawatihim, di taggale, di tagg ñi nga xamante ne dañuy sàmmonte julli yeeg ànd ak seen laab yeeg charte yi. Te mu ne julli, wa hiya awalu ma yunzaru min amali al abdi, lu ñuy njëkk a xool ci liggéey jaam bi mooy julli. Bu baaxee lépp baax na, bu bonee tamit lu ci gannaaw moo ko gën a bon. Wa ahsanu ma yataqarrabu ila Allahi bihi, nit amul lum gën a mun a jege Yàlla lu mel ni ki julli, ndax farata yépp dajoo na ci julli. Julli doo wax, julli doo lekk, julli da nga wéetal Yàlla. Yaa ngi joxe asaka, ndax sa jëmm ji li ñu ciy def noonu mooy sa asaka jëmm ji. Kon li yi dajee ci yeneen farata yëpp, ashhadu an laa ilaaha illallah beeg yooyu yëpp, da nga ko def ci biir julli. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne wax na ci hadis ne képp koo xamante ne jàpp na ngir julli, mu daa di matal njàppam, mu dox jëm ci jumaa ji, dox jëm ci julli bi nga xamante ne moom lañ farataal ci moom, mu daal di ko julli ànd ak nit ñi, wala mu julli ko ànd ak mbooloo ci jumaa, Yàlla dana ko jéggal mboolee mi bàkkaaram. Wa man daawama, képp koo xamante ne sax na ala hadihi tahara tuwassiluhu ila taharati al mu'tabar, laab bi nga xamante ne laabu ndox la, mooy raxas cër yi, Bàyyi mu ne képp ku ci sax, Yàlla dana la yeggal ci laab bi nga xamante ne moom lañ xalam te muy laab dëgg-dëgg, nga xamante ne day sax te du wàññeeku mukk. Te bokk na ci lu ci gën a feddaliku mooy laab walis jikko yu ñaaw yi ci sharia ak ci dëgg-dëgg. Borom rek lay sonal. Ñaawteef yépp am na bànneex ci ñi koy def ba mu des ki ñaan. Xol bu metti rek la ci borom di jëlee. Ak rëy, rëy tam soriwul loolu, ndax ku rëy mi ngi mel ni masala nga dem taxaw sooral jumaa ji rek, booy xool nit ñi ci suuf, ñoom ñëpp dañuy tuuteeg yow, fekk ñoom tamit bu ñu lay xool da ngay tuuteeg ñoom, te fekk na wàññeeku tuutil sa bopp ci jikko ñu màgg ñi la bokk. Ak ngistal, di def dara rek pour gis leen ma, gis leen ma boobu rek nga ci am, doo ci am benn tiyaaba. Dégg nga? Wa saairi ma la yurdi min afaali qalbi, yooyu nga xamante ne ci xol bi la aju. Bàyyi mu ne kuy sonn di laab laabu ndox bi nii, Yàlla dana koy yóbbu ba mu yegg ci laab dëgg-dëgg, mooy xolam bi set walis kiñaan, xolam bi set walis rëy, xolam bi set walis def dara ngir ngistal. Boroom xam-xam bi Seyd Abdurahman Axdari wax na ci Laxdari ne: wa man salla, ku julli na, bi gayri wuduin, ci lu dul njàpp, aamidan, di aji tey, fa huwa kaafirun, ko ku weddi Yàlla la, wal iyaadu billahi. Ku julli te amoo njàpp te fekk na yaa ko tey, mooy loolu weddi Yàlla la. Wa tahaaratul xadasi, laabug xadas, shartun min shurutiha, chart la si chartaay julli yi. Wa hiya waajibatun bi ijaabillahi, dafa war ndax Yàlla ko waral ci Alquran, wa ala lisaani nabii sallallahu alayhi wa sallam, waral ko ci làmmiñu yonentam sallallahu alayhi wa sallam, wa bi ijmaai ahlil qiblati, ak boolooy ñiy jublu xibla, mooy jullit ñi. Fa man salla, ku julli na, bi xayri wuduin aamidan faqad istaxalla ma huwa xaraam. Ku julli te amoo njàpp te fekk ne yaa ko tey, daganal nga loo xamante ne dafa xaraamoon, te xam nañ ci ne daganal lu xaraamoon weddi la. Borom xam-xam yi dëppoo nañ ci loolu. Aadana Allahu min dalik. Wa aleykum bi muraati salaati, war na ci yéen ngeen saxal di sàmmwanteeg julli, wal jamaati fiha, di sàmmwanteeg julli ci mbooloo. Imam Malik sax wax na ne musta yaakaar ne nit dana julli këram am julli. Toog na lu yàgg di ci sikk, ba mu gisee ne lu dul ba gisee xadis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne julli sa kër mun nga ci am benn daraja, julli si jumaa nga am ci 25 wala 27, comme nu mu ñëwee ci riwaaya. Wa iqaaya fi lwaqti al ixtiyaari, te julli ci heure bi nga xamante ne moom lañ ko tànnal. Inna salata kanat ala muminina kitaaban mawquta. Am na borom xam-xam yoo xamante ne aaya bi fu ñu ci toll rek mooy ne julli bu la heure bi passé rek waroo koo fay, teguñ ko ci dara. Wa fi lxadis: awwalul waqti ridwanullahi, njëlbéen waxtu ci julli ngërmande Yàlla mi ngi ci, wa wasatuhu, digg ga, rahmatullahi mi ngi ca, wa axiruhu, mujj ga, afuwallahi, njégal Yàlla mi ngi ci. Wal jamaatu, julli mbooloo, sunnatun, sunna la ci julli. Wa muxaafadatuha fi ljamaati shartun min shurut tariqatina, sàmmanteeg julli ci mbooloo charte la ci chartaay tariqa tijaan yi, ndax balaa ngay jël tariqa dañ la wax da ngaa war a julli ci mbooloo ànd ak laab, li fekk yaa ngi ko mën. Ida kaana al imaamu yastakmilu rukua wa sujuda, bu fekkee ne imam bi lay jiite mi ngi matal rukuu yi, mi ngi matal sujud yi, mooy mi ngi matal farataay julli yeeg sunna yi yëpp. Wa yuraaci sunnata, te mi ngi sàmmanteeg lii sunna si julli di ko def, mi ngi sàmmanteeg farata yi, wa illa fala, nga julli sa julli boobu moo ko gën. Wastainu fi iqamati al ibadati bi akli alxalaali, na ngeen dimbali ko ci saxal jaamu Yàlla ci lekk lu dagan. Wax nañ ko ci démb, ku bëgg di def lu dagan, di teet lu tere yi, lekk lu xalaal dana la ci dimbale, lekk lu dagan. Moo tax bàyyi heure bu nekk mu ne: yéen taalibe yi, maa ngi leen soññ ci ngeen fàggu alal gu dagan, ndax di lekk lekk bu dagan dana dimbale jaam bi ci mun a taxaw ci jaamu Yàlla yu rafet yi. Bàyyi mu ne ñenn ñu ñàkk ñi wax nañ ne: kullama chita fa misluhu tafaal, lépp loo bëgg lu toll noonu ngay def. Ku bëgg lu màgg, lu màgg rek ngay def pour am lu màgg. Ku bëgg lu suufee tamit, lu suufee rek ngay def. Yal nañu ci Yàlla musal. Wasxab man chita fa innaka ala diinihi, na nga ànd ak ku la neex, waaye bu yeboo nga xam ne ci diinaam nga nekk, yéen a em. Ndax ida kunta fi qawmin fa saaxib xiyaarahum wala tasxab al arda fa tarda maa arraddi an il mar'i la tasal wasal an qarinihi fa kullu qarinin bil muqaarini yaqtadi. Boo nekkee ci ay nit, na nga xool ñu gën a màgg nga ànd ak ñoom, fekkee lu màgg nga bëgg. Waaye boo ànd ak ñu suufe, suufe rek nga fi nga siy jëlee. Dégg nga? Bul laaj nit ki, waaye laaj ko, laajal xaritam. Moo tax Olof naan: laaj ma sa xarit ma wax la sa, wax ma sa xarit ma wax la sa jikko. Bàyyi wax na ko ci Ruuxul Adab: wal maru fi diini qarini alxamim min saalihun fa saalihun wa in bahim. Bu baaxee mu baax, bu bonee ba mel ni bàyyi ma tamit, mu bon ni mel ni bàyyi ma rek, ndax jikko yi dañuy sàccante.
Wa fi lxadis, xadis ñëw na, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: inna lillahi malakan ala bayt almaqdis, Yàlla am na malaaka boo xamante ne ci bayt almaqdis la ko teg. Yunaadi, dafay oote, fi kulli laylatin, guddi bu nekk dana oote: man akala alxaraama, képp koo xamante ne lekk na lu xaraam, lam yataqabbal illahu minhu, Yàlla du nangu ci moom sirfan naafila wala adlan, du caagin farata, wala sirfan, du nangu ci moom tuub, wala adlan, du caagin njot. Ñaari riwaaya yëpp rod na ci firi bi. Waqad qiila, wax nañ, alsidqu, dëggu. Waqad qiila alsidqu naafilatu, am nañu wax ne alsidq dëggu, annaafilatu mooy naafila, wal adlu mandu, alfaridatu mooy julli farata. Qaala, wax na ba tey sallallahu alayhi wa sallam: ahabu al amali ila Allahi alsalaatu li waqtiha. Jëf ju Yàlla gën a bëgg ci jëf yi mooy julli ci heure am, ay fi awali waqtiha. Wa min wasiyatin li mawlana Omar al-Faruq, am na dénkaane boo xamante ne mi ngi jugee si Seydina Omar ibn al-Khattab radiallahu anhu, mu ne: fa inna ahamma umurikum indi alsalaa, li ma gën a yitteel ci seen mbiri yéen julli ñi mooy julli. Fa man xafidaha, képp koo xamante ne wëttu na ko, wa xaafada alayha, te wëttu heure ga, heure ba, fa huwa lima siwaha ahfad, kooku de lu dul julli bu ñu waxee ne mi ngi koy sàmm dëgg la. Wa man dayaaha, ku sànq julli ci heure am, fa huwa lima siwaha adiya, bu ñu waxee ne sànq na leneen tamit danañ ko mën a gëm, ndax sànq na lu gën a foor. Ku sànq lu gën a foor, sànq lu gën a doyee di du dara ci yow. Ku fonk lu gën a foor tamit, fonk lu gën a suufe du dara ci yow. Wa qala Cheikh Muhiddin radiallahu anhu, Ibn al Arabi wax na ne: innahu laysa fi l ibadati ma yulxiqu al abda bi maqamati almuqarrabina min malakin wa rasulin wa nabiyin wa waliyin wa muminin illa salaa. Ibn al Arabi wax na ne amut ci jaamu Yàlla yi jaamu Yàlla boo xamante ne mun naa aj nit ba yeggal ko ci maqaama ñi gën a yegg jege Yàlla, ci ay malaayika ak ay yenantu, dégg nga, ak ci ay waliyu ak ci way gëm yi, lu dul julli. Ndax Yàlla dafa wax ci Alquran ne: wasjud waxtarib, sujuudal rek nga daal di jege Yàlla. Aleykum, war na ci yéen taalibe bi, muxaafadatil awraad, ngeen sàmmanteeg wirdu tijaan yi, ndax ku dëggu si suñ yoon bii mooy ku Yàlla wan ne wirdu tijaan mooy mbóot bu gën a màgg. Wa adaabiha almaalumatu almadbuta, ak teggin yi nga xamante ne xam nañ ko te tënk nañ ko ne lii la ak lii la. Wa qad shurita, shartaal nañ, ala axidi tariqati, ci kuy jël yoon bi, an laa yatahaawana bil wirdi, bu mu doye dal wirdu gi, bu mu ko woyofal. Fala yuaxiruhu an waqtihi illa li udrin. Heure bi nga war a wirdu, waroo koo yéexal lu du ne da ngaa am ngant wala nga réeree ko. Boo demee ba xam loolu nag, réeree ko wala yéexal ko waratu la. Cheikh Tidiane wax na: wa man axadahu, ku jël wirdu bi, wa tarakahu, mu ba ko gannaaw jël bi, tarkan kulliyan, bàyyi boo xamante ne da koo bàyyi léppam, aw tahawana bihi, wala mu ci mu doyadil ko, xallat bihi al uqubatu, Yàlla dana wàccee ci moom mbugal, wa yatihi al halaaku, te Yàlla alkaane dana ko dikkal. Kon jël wirdu bi daal, li ciy dimbale jaam bi mooy mu sax ci rek. Bu ko bàyyee 2 fan, 3 fan, te fekk na ngant la, mu yeesluwaat. Fa iqaauhu wa aadaauhu fi waqtihi waajib, di ko amal ak di ko joxe ci heure am, loolu dafa war. Ka wujubi iqaai nadri, comme mbir boo ci waatee ne da nga ko def rek, noo koy defee. Qala taala: wal yuufu nuzurahum. Dégg nga. Wa fadailu hadihi tariqati wa anwaaruha wa asraruha wa maarifuha maqsuratun fi qiraati alwirdi laazimi sabaxan wa masaan. Tariqa bi, ngëneel yi li muy bëri bëri, leer yi li muy leer leer, mbóot yi li muy màgg màgg, maarifaam yi, loolu lépp ñi ngi ko tënk ci jàng wirdu bi ci suba ak ngoon. Ku ci dëkk nag, may-may yuñ ci wax da nga jot ci moom. Wal wazifatu fi zawiyati ma al ixwan wa zikr yawm al jumaati, di ci boole wazifa, ndax boo ko defee moom yow kese te am nga mbooloo, mi ngi mel ni defoo ko. Wa zikr yawm al jumaati, ak zikr ba si aljuma, mooy zikar juma, mënta ñàkk tamit. Wa min kalaami Cheikh alxatmi Tijaani radiallahu anhu, bokk na ci waxi Cheikh Tijaani, waxam bu mu wax ne: wa ma sami'tum min alxaasiyati allati fi lwirdi fa hiya waaqiatun. Yi ngeen di dégg ci yu jagoo yi ci wirdu bi, ne wirdu Tijaan lii la jagoo, lii la jagoo wala si yeneen yi, mu ne lu am la, laa maxaala. Lu fil wirdi walaw marratan fi dahri, bu leen musa gàttañ lu ci mbiram wirdu bi, ndax yuñ leen ci dig ne ci la, ci la, dëgg la, waaye balaa nga koy am mooy il faut nga saxoo ko. Wa lazimu lazimati tariqi bida yunaalu ribxu bi taxqiqi. Bàyyi loolu la wax. Wa chartu lwirdi almuxaafadatu ala alsalawati fi ljamaati, chartoy wirdu bi mooy ngay sàmmwanteeg julli juróomi ci mbooloo, wal umuuri shariyati, di sàmmwanteeg ndigalu sharia yi, ndax Baay wax na taalibe boo xamante ne mi ngi jalgati sharia na uti sëriñ bu dul moom, ndax moom du sëriñam. Wa aleykum bil wazifati ma al ixwani fi zawiyati wal jamaatu shartun fiha, fa man faalaha waxdahu la takfihi. Dee leen wazifa ànd ak mbokki taalibe yi ci jumaa ji, Ànd ak mbooloo, ndax mbooloo charte di xemmem loo nit ñi dajaloo ngir wasifa. Li ma fi alaxira yëpp moo ci dajaloo, ndax di ko def yaa ngi denc fa Yàlla ay tiyaaba yu màgg, waaye ci àddina tamit yaa ngi ci amee kaaraange, yaa ngi ci amee njéggalu bàkkaar, te Yàlla du wàccee nattu ci kaw jaam bi lu dul ne ay bàkkaaram ñoo toll noonu. Cheikh Al Xatmi Tijaani ba tey wax na ne: law alimtum, bu ngeen xamoon yéen taalibe yi, maa fi lwazifati, la nekk na ci wazifa, min al fadli, ci ngëneel, la ataytumuha habwan. Bu ngeen raam di dem sax di ngeen dem wazifa. Ngëneel gu ci nekk, taalibe bu ne bu ko xamoon, bu ko Yàlla wuñuloon, buy raam di dem jumaa ji sax dana ko def. Comme Yàlla xamal na ko ñu, xamal nañu ngëneel boobu, te ñi ngi am ay tànk yuñ doxee, nañ dox dem rek. Wal wazifatu tukaffiru an saaxibiha jamia martakabahu. Mu ne wazifa dana kaafaraal borom lépp loo xamante ne toggoo na ko ci bés boobu ci ay bakkaar. Wa tuxassilu lahu shafaatan xaasa min annabi sallallahu alayhi wa sallam fi amal ramb boo xamante ne dafa jagoo bu jugee si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si lépp loo xamante ne def na ko ci bakkaar. Bakkaar yoo xamante ne yelloo woon nañ ni mbugal ko ci ay mbugal yu màgg, ci lu feeñ ak ci lu nëbb. Bàyyi waxoon na ne bakkaar bu ne am na ñaari mbugal, mbugal bi ci zahir ak mbugal bi ci baatin, te taar taar danañ ñëw. Waaye bu la Yàlla jéggalee, mbugal yooyu yëpp dana deñ, te wasifa bokk na ci lu koy dindi. Wa akkada dalika Cheikh radiallahu anhu, te wax ji ma wax nii, mu ne Cheikh Tidiane radiallahu anhu feddali na ko. Wa qaala, wax na ne innahu waadun min alxadrati almustafawiya alayha azka salaatu wassalaam, ne lii deel la boo xamante ne mi ngi jugee ci pays kiñ tànn ki mu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga, falyaxud almurid attijani almushfiqa ala nafsihi xadarahu min kasrati ihmali alwazifa. Bépp taalibe tijaan boo xamante ne yërëm na boppam, yërëm na bakkanam, na wëttandiku di sàgganee wazifa bi sàggan bu bëri. Lenn fiha tajalliyatun, am na ci ay feeñuwaay yoo xamante ne, wa adwaaqun, ak xam-xam yooyu yëg yoo xamante ne, muiddatun li ahliha, dañ koo xadul rek pour seeni borom. Walaw lam yakun fiha illa quwwatu al adwa bi mujalasati akabiri la kafaahu. Mu ne wazifa dara bu ci nekkutoon lu dul dem bi ngay dem wàllante bu fay am, ndax toog ak ñu mag ñi daf lay wàll bëgg lu mag. Loolu rek bu ci nekkutoon rek jar na nga dem fa. La kafa li annahum hum alqawmu la yashqa bihim jalisuhum. Ndax gaa ñu ponkal ñi nga xamante ne ñooy toog ci wasifa, ñu ngi fay dajeeg gaa ñi loo xamante ne toog ak ñoom seen xaal yi mun na laa wàll, ndax inna tibaa tasriqu tibaa. Wa bilxuduri fiha yajtani almuridu thamarati kulli maana nafisin. Te teew wasifa, taalibe bi dana ci wittee meññeti bépp maanaa boo xamante ne maanaa bu foor la, bu kawe la. Wa nabi sallallahu alayhi wa sallam yuhibbuhum mahabbatan xaasa. Wasifakat yi, Yonent bi daf leen bëgg mbëggeel boo xamante ne dafa jagoo, gayri lati taqaddamat, ku teg mbëggeel bi nga xamante ne moom la bëgg képp ku nekk tijaan. Dégg nga, maa xaafadu ala shurutiha, li fekk maa xaafadu ala shuruti tariqati ma al ahbaabi, li fekk ñi ngi sàmmwanteeg chartaay tariqa bi ànd ak soppe yi. Wa hiya la tugni an il wirdi wala al wirdu yugni anha. Di wasifa rek taxul nga doyloo walis wirdu bi, di wirdu rek taxul nga doyloo walis wasifa, waaye ñaar yëpp il faut nga boole ko nga mun a am kamal. Wa min fadaili ahli tariqa tijaniyati, bokk na ci ngëneel ñooñ tariqa Cheikh Ahmad Tidiane, wa ma lahum min alsaadati al abadiya, ak li nga xamante ne am nañ ko si texe boo xamante ne dafa dàppetu, bi damaani alxadrati almustafawiya al ijtibaiya. Tànn mooy ne li nga xamante ne bokk na si li waa tariqa Tijaan jagoo mooy Yàlla daf leen a tànn. Wa kawnuhum min ahli daairati alfadliya, te dañoo bokk ci ñi nga xamante ne danañ dugg ci daaira alfadliya nga xamante ne Baay wax na ci jaru ko sax. Maa qaala cheikhuna alxatmi Tijaani radiallahu anhu, Cheikh Tijaani wax na ko, dégg nga, qaala radiallahu anhu wa ardaahu wa anna bihi amin. Cheikh Tijaani wax na, yal na Yàlla gërëm ko ngir ñun. Dégg nga, axbarani sayyidul wujud, sang mbindeef yi wax na ma ne yaqzatan la manaama, te ci wax na ma ci xoole te du ci nelaw. Anta yow Cheikhu Tijaani min al aminina, bokk nga ci ñi am kóolute. Wa kullu man raaka, ku la gis, min al aminina, bokk na ci ñi am kóolute. In maata ala al imaani, bu dee ci gëm Yàlla. Képp ku la gis ak yow sa bopp, yéen a ngi bokk ci ñi nga xamante ne ñi am kóolute lañ. Laa yaxzunuhum alfazaau al akbar, bu dee dee nañ ci gëm Yàlla. Wa qaala aydan, Cheikhu Tijaani wax na ne sa'altuhu, laaj naa ko moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, anna kulla man axada wirdi an tughfara lahum jamia dunubihim. Ñaan naa ko ne sama wirdu bi bugg naa képp ku ko jël ak lum def bàkkaar lum bëri bëri, Yàlla baal ko ko, li jiitu ak liy ñëw. Wa an tuaddi anhum tabiatuhum, seen wareef yi nga xamante ne dafa tegu seen kaw nga Wàcceel leen ko, ñu joxeel leen ko min xazaini fadlillahi, ci magasin nu ngëneelu Yàlla yi, laa min xasanaatihim, waxuma mu tukkee ci seeni baax baax yi ñuy def. Ndax sa baax baax yi lu mu bëri bëri, Yàlla bu la ko doon fay benn bu nekk 1000 at aljana tamit dana jeex. Wa an yarfa Allahu muxaasabatahu an kullin. Yàlla bu Yàlla xisaab kenn ci samay taalibe yi nga xamante ne jël nañ seen wirdu, sama wirdu. Wa an yakunu aminin, ñi bokk ci ñi nga xamante ne ñu am kóolite lañ alaxira, min adabillahi, ñu am kóolite lañ walis mbugal Yàlla, min al mawti, ak ci dee, ila duxulil jannati, ba dugg aljana. Wa an yadxulul jannata bila xisaabin. Tegal naa ko ci ñaan di ba tey tamit, samay taalibe yi jël wirdu, Yàlla nañ dee, Yàlla nañ dugg aljana te fekk xisaab jiituwu ko, mbugal it jiituwu ko, te ñi bokk ci ñi njëkk a dugg aljana. Wa an yakunu ma'i fi illiyina, ñi nekk ak man ci gën gaa kawe ji aljana, fi jiwaari nabii sallallahu, ci dëkkandoor Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fa qaala lii, Yonent bi tontu ma ne ma: damintu laka haada kullahu, lii lépp garanti naa la ko, garanti boo xamante ne laa illiyina, ci gën gaa kawe ci asamaan. Qaala radiyallahu anhu Cheikh Tidiane: Altuhu, laaj naa ko, an yamuutu kullahum ala alislaami, ñaan naa ko ne képp ku jël tariqa Tijaan, Yàlla na dee ci lislaam. Wa an yumina lillahu azza wa jalla wa jamiahum min jamii muxaasabatihim, Yàlla may ma kaaraange ak ñoom ba nga xamante ne Yàlla danañu yëkkatil xisaab buy am alaxira, wa munaqashati wa su'aal, laajanteeg ñun, examen yi ñu nar a defal yëpp, Yàlla yëkkati ñu ko ci yu gën a ndaw yi ba yu ci gën a mag yi ba si alaxira. Ñaan naa ko it Yàlla na Yàlla keral ñu mbooleem taalibe bés bu nga xamante ne kenn amut ker ku dul Yàlla. Ñaan naa ko mu jàllale ma man ak ñoom ci kaw siraat lu gën a gaaw diggante buy nit di gëmmu bëtam ak di ko ubbiwaat. Wa an yasqiyani wa iyaahu min xawdihi, ñaan naa ko mu nandal ma moom Yàlla ak man samay soppe yeeg samay taalibe ci dexam bi nga xamante ne ku ci naan du mar mukk. Qaala radiyallahu anhu, fa ajaabani, ma tontu sallallahu alayhi wa sallam ne: kullu ma fi hada, lu nga tudd ci téere bi, ci leetar bi, garanti naa la ko, damaanatan laa tataxallaf, garanti boo xamante ne du musa ñàkk a ñëw, faaw mu ñëw. Wa anhum abadan, garanti naa la ko yow, garanti naa la ko sa mboolem taalibe ba dappet, ila an takuna an zakarta fi jiwaari, ba yow ak ñi nga tudd ñëpp nga xamante ne say taalibe lañ doon, danañ nekk sama dëkkandoor. Wa damintu laka jamia ma talabtahu laa yaxlufu alayhi alwaadu wassalaam. Li nga wax yëpp garanti naa la ko te loolu dana ñëw. Summa iyaakum, iyaakum, summa iyaakum wa uquq alwalidayn. Bàyyi dëpp di wax ak taalibe yi: maa ngi leen di wëttandikuloo ngeen di dëngee seeni waajur, maa ngi leen di wëttandikuloo ngeen di dëngee say waajur. Nit amul lu dul ay waajuram. Yaay rek moo mun a dox tànku neen ci naaj, bàyyi doomam di dox ak dàllam. Wa tasiru xaafiyatan li yantaila alfata, araayta qalba al ummi ma axnaahu, kullu duyuni jazaauha muyassarun, lakin dayna al ummi man yaqwaahu. Di dox ak fàndaañu tànku neen, teg ay dàllam pour doomam sol ko ngir bu mu lakk, moom muy lakk. Mu ne bor bu ne jàppal ne mën nga koo fay, waaye bor bi nga am ak sa yaay kenn mënul la koo fay. Comme bàyyi mu ne bu leen dëngee seen ñaari waajur, ndax loo ci war a am mooy liñ la defal yépp ba indi la ci àddina, yar la, def la jullit. Waaye boo mënu si ñoom dara, nanga leen ñaanal comme lu Yàlla wax ne: rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Maa ngi leen wattandikuloo ba tey suwul adabi maahuma, di ñaawee teggin say ñaari waajur. Maa ngi leen koy wattandikuloo ndax baaxut. Wa saayi fi kulli ma yugayiru xaatirahuma, lépp loo xamante ne dana ñaawal sa xalaat yi, maa ngi leen di wattandikuloo ngeen ciy dox. Say waajur luñ mel, nuñ mënti mel, nga yëkkati leen daf laa war. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne: inna aljannata, naka aljana, yujadu riixuha min masirati 500 am, danañ xencu xete aljana ci tàllalu boo xamante ne 500 at nga koy dox pour xencu ko. Wala yajidu raihataha aaqun, koo xamante ne dafay dëngee ñaari waajuram du mus a gis xet boobu noonu. Wala qaatiu rahimin, du caagin koo xamante ne dafay dog ay mbokkam. Dégg nga, Cheikh Tidiane bi tey wax na ne: man lam yabirra walidayhi laa yuyassiru lahu tariqa, képp koo xamante ne du baaxee ñaari waajuram, Yàlla du ko yombalal sóobu ci yoon wi.
Wa alaykum bisaayi fi kulli ma yurdihima. Lépp loo xamante ne dana gërëm loo sa ñaari waajur, dox ci war na la. Gayra shirki billahi, lu dul loo xamante ne boo ci jaaree da ngay bokkaale Yàlla pour gërëm loo leen. Laa taata lil maxluqi fi maasiyati alxaaliqi. Yàlla wax na ne wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tutihuma. Fenn rek la Yàlla mayee nit moom mooy ndigali baayam ak yaayam, mooy ñi def loo ko loo xamante ne bokkaale Yàlla da cee nekk. Ndax bàkkaar bu dul bokkaale rek Yàlla mun na ko jéggale. Wa alal muridi tijaani, war na ci taalibe tijaani bi, an yabarra walidayhi, mu baaxee jëmale ci ñaari waajuram, ala qadri wus'ihi, kem kàttanam. Fa inna taatahuma sababun lil falaaxi. Topp say ñaari waajur si seen ndigal sabab la ci li nga xamante ne dafay texeel taalibe bi fi tariqi al iradati. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: aljannatu taxta aqdaami al ummahat. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne aljana mi ngi ci ron ndëggu yaay. Wa iyaakum wallaanati alayhima. Maa ngi leen wëttandikuloo di saaga say ñaari waajur rek, di leen rëbbu, maa ngi leen koy wëttandikuloo. Wa fi lxadis: laana allahu man laana walidayhi. Yàlla wax na ci, yonent bi wax na ci xadis ne Yàlla rëbb na képp koo xamante ne mi ngi rëbbu ñaari waajuram, di leen saaga, di leen wax wax ju ñaaw. Wala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima waxfid lahuma janaxa dhulli min arrahmati wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani sagira. Tufu sax bul ko wax say ñaari waajur, cam bul ko wax say ñaari waajur. Wala tanharhuma, bu leen gëdd luñ màgget màgget. Nit dafa toog, am na benn feebar, zamheer la tudd, bu dalee nit ki du xàmmee ci kenn. Ñi ñëw nag: ah, yow sa papa mi ngi lay xàmmee. Mu ne ko: man xaw ma naa mi ngi may xàmmee, waaye man maa ngi koy xàmmee. Sa papa mi ngi lay xàmmee ndax ñu koy toppatoo ni dafa métti. Mu ne xaw ma ndax mi ngi may xàmmee, waaye man maa ngi koy xàmmee ne sama papa la ba tey. Wala tanharhuma wa qul lahuma. Wax bu gën a neex ba mën a wax sa ñaari waajur pour ñu kontaan, wax leen ko, na fekk ne bokkaale Yàlla nekku ci rek. Ndax loo liggéey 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 liggéey, mënoo leen a fay luñ la defal. Wa ma hada kullihi fa yajibu ala almuridi safar ila man huwa kamilu al-asri li axdi anhu wa taaddubi bayna yadayhi wa taakid al-uhud al-muhammadi. Ànd ak lii lépp nag, li nga war nga yëkkati say ñaari waajur yëpp, boo jugoon tey pour tarbiya, sa yaay aaya la, sa papa aaya la, waroo leen a déglu ci loolu. Tax bàyyi mu ne ànd ak lii yëpp, war na taalibe bi mu tukki jëm ci aji mat ji jamono pour jël ci moom ak ngir yaru ci ay loxoom ak feddali kóllëre yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kóllëre Cheikhu Tidiane, yonentu Yàlla xalante moom ba mu bàyyi la rek. Waaye bu bañee tamit, la taata lil maxluqi fi maasiyati l-xaaliq, ndax xam Yàlla bi Yàlla moo la ko digal. Solo nañ ci benn ku màgg Assaqati, mu ne amara al Junayd bi amrin wa amarahu walidahu bi amrin. Imam Junayd dafa sëriñam da koo digal, baayam digal ko, mu jiital ndigal baayam ci ndigal sëriñam, ndigal sëriñam ci ndigal baayam. Gannaaw loolu imam Junayd toog na lu bëri di wax ne yaakaar naa ne li tax daal ma am li ma am nii mooy bés boobu ba ma jiitalee sama ndigalu sëriñ ci kaw sama ndigalu baay. Lenn cheikh, ndaxte sëriñ bi wal walidu ruuxaani, mooy sa walidu ruuxu, moom mooy yar taalibe bi, moo koy yëkkati ba delloo ko ci cosaanam. Wa anna ila rabbika al muntaha wa yaqul lahu anta wa rabbuka, yaa ngi nii, sa borom a ngi nii. Lidalika kaana xaquhu akbar, loolu rek moo tax xaqi sëriñ gën a màgg xaqi baay. Wajtanibul baxya, bàyyi mu ne na ngeen wëttandiku tooñ ak dimbale kuy tooñ. Wa akli amwaali naasi, na ngeen wëttandiku lekk alal nit ñi bi xeyri tibi nafsi, lu dul teeg bakkan. Wala xaqin shar'i, du caagin àq sharia, mislal xasbi, këf alal jàmbur lekk ko ngir maa la ëpp doole, yow am na ku la ëpp doole te defu la ko. Wa taadiyati, ak jalgati ci kaw nit ñi. Wal xiyaanati, ak wor. Wal xadiyaati, ak nax. Wa sariqati, ak sàcc. Wal xiraabati, ak agressé. Yooyu yëpp na ngeen ko wëttandiku. Alal nit daal boo koy lekk na fekk ne dafa ànd ak tey bakkanam, waaye bul ko forcé ba lekk. Waxdaru muaataata jamii al muharramaati, lépp loo xamante ne dafa xaraam na ngeen wëttandikoo di ko jël. Dorog, sàngara, alkabairi minha wa sagair, yu mag yeeg yu ndaw yëpp. Maa zahara minha wa ma batan, lu feeñ ak lu nëbbu. Wa min akthariha fi hada zaman arriba, bokk na ci gën a tasaaroo jamono yi ñu nekk nii mooy lekk riba. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: laana allahu akila riba, Yàlla rëbb na kuy lekk riba ak kuñ ko lekkal ak ki ko bind ak ku ko seede. Aldahabu bildahabi walfiddatu bilfiddati walbarru bilbarri walshairu bilshairi waltamru bitamr. Lu ne daal nañ ko jaay nuñ toll, waaye ñaari kem moom kenn mënu leen a jaay. Am ma jox la or, nga jox ma or, pour lan la? Xanaa du or rek, jox ma or kay ma jox la xaalis, ndax bokkuñ prix, waaye lu tolloo moom loo ci yokk rek. Fa man istazaada faqad raba wal axid wal mu'ti fihi sawa. Ki joxe ku jël, ñoom ñaar ñëpp ñoo yem ci bàkkaar bi. Waaye ma jox la 10 kilogramme or, nga jox ma 20 kilogramme or, loolu amul fenn. Dégg nga? Fa ixtalafat al awsaaf fa baayi'u kama shi'tum. Bu demee nag ba nga xamante ne melokaan yi dañoo ute, lii or la, lii xaalis la, wala lii or la, lii jamaa la, nañ jaay kem boo xamante ne dafay tolloo, waaye Ma jox la lii ci or, nga jox ma lii ci or, te ñoo tolloo, loolu riba. Wa aleykum bi muraati xuquqil ixwaani, na ngeen sàmmwanteeg aqi mbokk yi. Wajtanibu idaayatahum, na ngeen wattandiku lor bu ngeen lor seen mbokk yi. Wa tadiya xuquqihim, ak sànq seen aq. Wa taxyiri xawaatirihim, ak soppi seeni xalaat ci yéen. Fa inna dalika wallahi summu naaqi, loolu mooy poson bi nga xamante ne dafay alagaate, wala halaakul bayin, te alkande bu bét la. Seen mbokki taalibe yi, na ngeen rafetal jëm ci ñoom. Am nañ àq ci yéen, na ngeen sàmmanteeg àq yooyu, te bu leen dugg ci seen xaatir ba ñaawal ko, ndax loolu poson la, te poson la rek lañ ci xam. Aadana allahu min dalik. Yal na Yàlla dimbale ñuy wuttu àq képp ku am àq ci ñoom. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonente boo xam ne al muslimu man salima al muslimuna min lisaanihi wa yadihi. Jullit daal mooy koo xamante ne mbokki jullit tamit mucc nañ ci làmmiñam, saagu leen, waxu leen wax ju ñaaw, mucc nañ ci loxoom, dóoru leen, dóorlu leen. Wa kullul muslimi ala al muslimi xaraam damuhu wa irduhu wa maaluhu. Jullit bu ne xaraam na ci moom dereeti moroomi jullitam, waru koo tuur. Xaraam na ci moom deram, waru koo yàq, di ko saaga, di ko wax ju ñaaw. Xaraam na ci moom alalam, waru koo sàcc, waru koo këf, waru koo jël ci loo xamante ne te bakkanam nekku ci. Ittaqu zulma fa inna zulma zulmaatu yawma alqiyama. Wattandiku leen tooñ, ndax tooñ ay lëndam la alaxira. Cheikh al Xatmi Tijaani wax na ci ay dénkaanem ne: wa iyaakum thumma iyaakum an yuhmila ahadukum xaqa ixwaanihi. Maa ngi leen wattandiku loo ngeen di sàgganee di neenal seen àq mbokk yi, min jalbi mawaddatin aw dafay madarratin, ci xëcci mbëggeel wala puus loraange, aw i'aanatin ala kurba, dimbale ci njàqare. Dégg nga, fa in ibtuliya bi tadiya xuquqi l ixwaan ibtuliya bi tadiya xuquqi l ilahiya. Képp ku Yàlla nattoo mu sàgganee ba sànq àq mbokkam yi, Yàlla dana ko nattoo ba mu sànq ak àq Yàlla, te Yàlla ko sànq ay àqam rek, yaa ngi ci buntu alako. Wallahu, te Yàlla, fi awni al abdi, mi ngi ci dimbale, mi ngi ci dimbali njaam bi, dina dimbale jaam bi, maa daama al Abdu fi awni axihi. Li fekk yaa ngi dimbale sa mbokk rek, jàppal na Yàlla mi ngi sa ndimbal yow it, ndax alxalqu kulluhum iyaalullah. Koo gis ci mbindee fii rek, ci njaboot Yàlla gi lañ bokk. Te ku Yàlla gën a bëgg ci, ahabuhum ilallahi anfaahum li iyaalihi, ku Yàlla gën a bëgg ci ñoom mooy ki nga xamante ne moo gën a am njëriñ pour nit ñi. Moo tax wa afdalu nnaasi, imam Shafii waxoon na ko ne: wa afdalu nnaasi ma bayna alwara rajulun tuqda ala yadihi linnaasi xaajaatu, la taqtaan yada almaarufi an ahadin in kunta taqdiru fal ayaamu taaraatu. Ku gën ci nit ñi, ci biir nit ñi, mooy ki nga xamante ne mi ngi faj aajo nit ñi. Boo ko mënee, bul dog njëriñ te fekk na yaa ngi ko mën. Te washkur saniata fi'lillahi id jaalat ilayka laa laka inda nnaasi xaajaatu. Yàlla bu defee nit ñi di soxla ci yow ba pare nga mun leen koo fajal, na nga ko sant Yàlla, na nga sant Yàlla ba defu la yow yaa nekk ki nga xamante ne yow yaa soxla di uti. Dégg nga, te bokk na si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ba tey, wax ko Cheikhu Tijaani ne: Cheikh Tijaani, qul li asxaabika, waxal sa taalibe yi, laa yudi baaduhum baadan, ñenn ci ñoom buñ lor ñenn ñi, fa innahu yudini maa yudihim. Lépp lu leen lor, mu ne def may lor. Bu leen lorante seen biir, na ngeen bëggante. Wa kunu ibadallahi ixwaana, kunu ibadallahi ixwaana. Faqad jaa anhu radiallahu anhu inna idayata ahli hadihi tariqati idayatun lahu sallallahu alayhi wa sallam. Jëlee nañ Cheikhu Tijaani mu wax ne lor kenn ci waa yoon wi mu yoon Cheikh Tidiane loraange la pour yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax yonent bi ne ko waxal say taalibe bu ñu lorante seen biir, ndax lorante bu ñuy lorante seen biir mooy def may lor. Ñi nga xamante ne dañuy lor Yàlla nag, Yàlla wax na ko ci Alquran, di lor yonentu, Yàlla rëbb na leen ci àddina, rëbb na leen ci alaxira, te mi ngi leen xadul mbugal boo xamante ne mbugal buy doyadal.
Nauzu billah.
Waaleykum bi silati al arxaami, na ngeen jokk seen mbokk yi. Nit amul lu dul mbokkam. Mun ngaa ëpp seen mbokk waaye mënu leen, mun ngaa ëppale seen mbokk waaye mënu leen ëpp. Wa tafaqadu axwaal al ixwaani, na ngeen di xool seen xaali mbokk yi. Am naa mbokk diw, xaaral ma dem seeti ko ngir Yàlla. Bu dee am na soxla nga mun koo faj, fajal ko ko. Boo ko mënta faj tamit, nga dem seeti ko rek, ndax baaxantal moom dafa baax. Wajtanibu muaadaatihim, na ngeen wëttandiku di noonanteeg seen mbokk yi. Adaau dawi lqurba ashaddu madadatan ala almari min waqi alxusaami almuhannadi. Borom Jawaahir Adab indi na baytoo ne noonantoog say mbokk moo gën a tar sax Ñi jam la jaasi, ndax nit amul lu dul mbokkam. Balaa nga koo xam rek nga am xew wala nga am dara te gisoo say mbokk. Wa kullu ma yujidu daginata fi qulubihim, lépp loo xamante ne boo ko defee say mbokk mun nañ la cee bañ te mun naa ñàkk, nga wattandiku ko moo gën. Benn waykat waxoon ne: usikum bi tuqal ilahi fa innahu yuti ragaiba man yashaau wa yamnau. Maa leen dénk ragal Yàlla, ndax ragal Yàlla, ci buntu ragal Yàlla lay mayee nit ki lu mu bëgg lépp. Wa bi barri walidikum wa taata amrihi, inna al abarra min albanina al atwaau, wa da'i daginata la takun min sha'nikum, inna dagaina lil qarabati tamnau. Ngeen baaxee seen waajur, di topp ay ndigalam. Wa bi barri walidikum wa taati amrihi, inna al abarra min albanina al atwaau. Ki gën a baax ci doomi baay ju ne mooy ki nga xamante ne moo gën a déggal baayam. Wa da'i daginata, mbañeel nanga ko ba, laa takun min sha'nikum, bu mu nekk ci li nga xamante ne da ngeen koy yittewoo, inna dagaina lil qarabati tamnau. Mbañeel yi ngay doxal sa diggante mbokk yi, loolu mooy li nga xamante ne mooy dog buntu mbokk gi. Moo tax ku bëgg a nekk ak say mbokk, il faut ngay wëttandiko loo xamante ne dafay dog seen mbokk bu mënee nekk. Bu dee nag luy dog seen mbokk mooy gis buñ lay gis ngay jëm kaw, ah yow loolu kenn mënu ci dara. Wa xifdi xurmatihim, di sàmm seeni orma. Wa adami tanfiri xawaatirihim, bañ a dàq seeni xalaat ci yow. Wa ixtiraami kulli man yantasibu li cheikhi, war na ci taalibe bi respecté képp koo xamante ne day askanu si sëriñ bi. Wal kibaari, respecté mag ñi ak luñ munti doon, min ahlil xusuusiyati, rawatina ñu jagoo ci, min baabi axra. Wa firru min addunia, na ngeen daw àddina, wa ahliha, ak ñooñu àddina, ilallahi taala, jëm ci Yàlla, ka firaarikum min al asadi aw ashad, comme na ngeen di dawee gaynde bu ngeen ko gisee, wala sax daw bu gën a tar lool. Li anna dunia, ndaxte àddina, comme nu mu rotee ci xadis, daa dunia daaru man laa daara lahu, kër yi ko amut kër la, ndax loo fi munti def, lu mu bëri bëri, lu mu rafet rafet, bés dana ñëw nga bàyyi ko fi dem. Te yaa ngi dem foo xamante ne boo ko xaddul du baax. Laa daara lil mari baada al mawti yaskunuha illa allati kaana qabla al mawti yabniha, fa in banaha bi xayrin taaba maskanuha, wa in banaha bi sharrin xaaba baaniha. Seydina Ali loolu la waxoon ne gannaaw bu nit jógee ci àddina, amut kër boo xamante ne mi ngi dem dëkk fa lu dul ne mooy kër gi mu doon tabax balaa muy dem. Bu dee yiw la ko tabaxee, kër yiw la fa fekk. Bu dee xay la ko tabaxee, kër xay la fa fekk. Ñu mel ni nga tabax sa kër, def ay néeg, saal yu rafet, def climatiseur, kër yiw la, neex naa toog. Waaye bu dee ay jaan rek nga fi waaj, est-ce que da nga nekk ak jaan yi ci biir néeg bi? Déedéet, du mën a nekk. Te lépp yaa koy waajal sa bopp fii balaa ngay dem.